Xamante daanaka moo sekk wàll ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllum taxe daal, moom fas yéene daal di amal ab teggi loxo. Lépp daal di toll nag ci koppar yoo xamante ni takkoo takku la, mu di ab sacrifice boo xamante ni faaw ñu dal ko indi ci li nga xam ne jot na ko yëkkati ci ay kàddu, daal di ko jébbal ci yéenekaay bi nga xamante ni moo di La Soleil. Yéenekaay moo dala jàpp ne soutien bi ni mel daal nekk na loo xamante ni lu mënul ñàkk la ci ñi nga xam ne ñoo di ci biir kër yi. Abdoulaye Daouda Diallo daal di ci yokku ba léegi ci ay koppar, daal di taxaw bu baax a baax ka ni prélève bi ni mel daal day indiwaat beneen taxawin boo xam ne bu am solo la ci bëgg-bëggu ñi nga xamante ñoo di askan bi. Ku mel ni loo xamante daanaka benn manœuvre la bu taxaw boo xamante day ñëw rek indiwaat li nga xam ne moo di ab dooleel ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal. Waaye ci geneen wàll tam bokk ci dina am taxawaay boo xam ne bu am solo bu l'État bu Sénégal fas yéene dala amal, mu di indi ab xoolandi, ab surveillance, xoolaat bu baax a baax détail li nga xam ne moo jëm ci wàllum prix dund li nga xam ne askanu Sénégal dañ ko soxla au quotidien. Kon daal jafe-jafe bi ni mel mën nañoo jàpp ne tembe fii ki fan dong ab saafara daana dal di juddu ci ñi nga xam ñoo ci askanu Sénégal amet.
Moom état moomu sax defati na maninam, mooy jënd li nga xam ne mooy centimètre bi, jëlati ay mesures. Le Témoin yéen kaay nee na jël na ay mesures yu am solo ngir noflaayal ñi nga xam ne ñoom ñooy borom kër yi.
Ab témoignage bu am solo moom la dala yëkkati ci koppar yi takku yi nga xamante ni moom waroon a am ci wàllum taxe yooyu léegi, kon mu toll daanaka ci li nga xam ne moo di 47 ci ay milliards yoo xamante ni askanu Sénégal waroon nañ ko mën a jëfandikoo. Waaye li ni mel daana dal di sàllar ñe ko ci beneen wet. La ko waral mooy que ne file ba 15 ci weeru octobre la ñu fas yéene daal di dagg li nga xamante ni lépp moo jëm ci yooyu la koppar. Bu wàccandiwul ci li nga xam ne moo di poche l'État bu Sénégal, daana daal di wàccandi ci poche ñi nga xam ne ñoo di yenn ci ménage yi. Li ni mel mu nekk loo xamante ni leen mën a sauver la ci benn ponk boo xam ne bu am solo la. Li ni mel nag daana indiwaat beneen taxalin boo xamante ni mooy dara jëm ci njëg nga xamante ni daal dinaa yokku jëm ci wàllu dundin gi. Li ni mel nag nekk taxawaay boo xamante ni lu mënul ñàkk la. Kon daal li ñu mën a jàpp ba jàpp ko mooy que ne lu jëm ci wàllum daara yi nga xam ne askanu Sénégal dañ koy soxla, am na saafara boo xam ne bu mat sëkk la. État bu Sénégal jot na ko ñokki daal di ci ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo. Li ni mel nag indi loo xamante ne échec gu mat sëkk moom la dala jox ci ndodd ñi nga xamante ni ñoo jiite wàllu wi ni mel. Lépp daal di undu ci li nga xamante ni moo di ministère bi nga xam ne moo yor wàllum commerce. Taxawalin bi ndax ëllëg ci biir mënuñoo xaar ne mu dal di amaat beneen jafe-jafe. La ca leer ba la daal mooy que ni waxtaan gu am solo jot naa juddu ci diggante l'état bu Sénégal ak ñenn ñi nga xam ne ñoo di ci ay commerçant ak ñenn ñi nga xamante ni nekk na ci askanu Sénégal féete ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum consommation amet.
Ñu dem yéeg ci kaw tribune bi, boo demee di nga fa fekk opposition bi lépp. Bougane Gueye nekk ca suuf mel ni kuy signé, waaye def ci li nga xam ne mooy ay waaye.
Niki démb daal dinañoo xaatim boole ko seen waaye ki wéy. Bougane Gueye Dany moo ci daal ëngëmloo ak ki nga xamante ni daanaka moo di Ousmane Sonko, ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall, ñeneen ak ñeneen ci seen ay ñoñ ay mbagg daal la ñu daal di leeralee. Ku ci nekk daal di cuq cuq ji la nga xamante ni moo di sa bëgg-bëgg, boole ci la nga xam ne moo di musóoru ak malaanook la nga xam ne moo di sa yéene. Bokk na ci askanu Sénégal daal di xaatim li nga xamante ni moo di ab tëralin bu yees tàq, daal di ko duppee li nga xamante ni moo di Yeewi Askan ba. Yeewi benn man nag nekk taxalin boo xam ne am solo. Tribune Quotidien moom la dala xëy ci xëtam gu njëkk, indi nag bopp ba nga xam ne gën na cee fës ci borom quotidien bi nga xamante ni moo di Tribune. Bougane Gueye Dany moom ma dala xaatim ak ñenn ñi nga xam ñoo di ay ñoñam. Li ni mel nag lan la rek war a mën a indi mooy la mu dal di bind ci xëtam gu njëkk. Bokk na ci ne signe sous réserve, bokk na ci ne dafa mel ne daal déggoo nañu, waaye bu ni mel mën naa bañ a continuer wala am na benn app boo xam ne fa lay dala tontu. Li ko waral mooy que ne Bougane Gueye Dany ak tolluwaay bi nga xam ne jot na koo am, ndaxte moom ci ndorteel ga nanguwuloon li nga xam ne moo di bile ëngëmloo. La ko waral mooy que ne couleur ba nga xamante ni doon nañ koo sànjaaf ci wàllu wi ni mel, mu dala jàpp ne parti PUR ak la nga xamante ni moo di Pastef ñoo ci jot a nekk. Loolee taxoon mu daal di bañ, waaye mujj gi mu dala nangu. Kun daal mën nañoo jàpp ne tembe bu fekkee jot naa xaatim tamit nekk na loo xam ne ci ab réserve la ko dala dënk amet.
Le Quotidien yéenekaay la ñuy dem xooli ji, nee na taxawal nañ li nga xamante ni mooy front wutali li nga xam ne mooy xare ba kon.
Ab jàmmaarloo moom rek lay dala jur seen diggante ak ki nga xam ne moo fi nekk di njiitu réew mi Macky Sall, waaye rawatina kuréel ba nga xam ne moom tam jot na ko am mu di Benno Bokk Yaakaar. Li ni mel mën naa amalu rinkum ci seen ab diggante. Face à face bi ni mel nag boo moytuwulee daana dal di leerandi 23 ci weeru janvier atum 2022 mu war a doorandi ak lu ñëwal élection gox goxaat yi nga xamante ni war naa mën a dox ci ñaar ñi nga xam ne ay leader lañ fu mu toll nii tembe. Kun daal Macky Sall bu yeboo mu dal di waajal boppam. La ko waral mooy que ni Le Quotidien yéen kaay jot na koo taxawal ci li nga xam ne moo di xëtam bu njëkk. Nataal ba ni mel daal di fës ci li nga xam ne moo di xëtu journal bi la, daal di dellu siwaat bu baax a baax ne coalition bi ni mel daal jot naa composé ak nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, Khalifa Babacar Sall ak lu toll nag ci 10 mouvement yoo xam ne jot naa am ak i parti. Bougane Gueye Dany daal di signé la nga xam ne moo di boobu la charte sous réserve, noonu la ko daal di amalee la nga xamante moo di convention bi nga xamante ni moo jëla nam lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum démocratie, moom tamit ak li nga xam ne moo di jot na daal di yeewi ñëw seen bopp ci beneen côté ci li nga xam ne moo di Yewwi Askan bu nekk ab taxawaay boo xamante ni mën naa indi ab jiwlo wala ab xiroog ngaayoo. Kon daal mën nañoo jàpp ne tembe ki nga xam ne moo di Macky Sall ak coalition dana jaan jàmmaarloo ak lu toll ci ñaar wala ñett ci li nga xam ne moo di ay coalition. Lépp daal di tukkee ci li nga xamante ni moo di wàllum xëccoo ñëwal atum 2022 ci élection goxu xaat amet.
Bu ñu jógee ci Le Quotidien, ñu dem xooli ji doom baay ba Sud Quotidien, moom it Yewwi Askan Wi la xëy.
Ci la daal di xëyandi moom tam ne Yewwi Askan wa daal dinaa sàllar ñeku, yeeweeku na, yeewaat li ni mel nga xam ne ab taxawalin bu am solo mu lay daal di indi. Lan la ci askan wi war a mën a gañe ci wàllu wi ni mel? Li ni mel moo di laaj boo xam ne jot na koo samp ci biir xëtam, nekk ab laaj boo xamante ni dafa mel ni ab tontu jot naa juddu. Bokk na ci ñi nga xam ne ñi ki démb daal ñëpp kenn ku ci nekk jot ngaa yëkkati say kàddu ci anam boo xam ne moo di signature la dalal jotee, mu di ab xaatim. Li leer ba leer daal mooy que ni tembe fi mu toll nii journal bi nga xam ne moo di Sud Quotidien moom la dala jàpp mooy que ni lancement officiel lu tukkee ci.
Ci ab coalition jëm ci ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi jot na antu. La ni mel daal nekk loo xam ne une première fois dans l'histoire du Sénégal dëkkee ci wàllum politique ñu daal di ko dugg ci li ni mel. Lan moo war a mën a nekk réussite bi? Moo di déggu ak waxtaan, waaye tam respect bi nga xam ne war naa mën a am ci seen diggante. Lépp na daal di ci bokk li nga xamante ni moo di élection goxaat di ñu namm li ni mel, ndax daana mën a wéyandi. La ci leer ba leer daal lenn kese la, moo di laaj bi ni mel daanañ ko mën a am li nga xamante ni moo di ci élection goxaat yi. Waaye la ci leer ba leer mooy kani ndax ñëpp dinañ daal di fobu ngir rek daal di denc si, ndaxte ñoom la ñu dala fësal mooy kani ibbi nañ seen i buntu bépp askanu Sénégal koo xamante ni yaa ngi ci ab parti politique wala ci ab mouvement boo xam ne am na benn tolluwaay bi. Kun daal la ca leer ba leer mooy kani ñi féete ci ku jigi seen bëgg-bëgg ak seen yéene lenn kese la, moo di dal di boñu rek ba mën a salfaañe dal daan ki nga xam ne moo di Macky Sall ak li nga xamante ni moo di ab coalition namm ci élection yi ñu amal ci atum 2022, Ahmed.
Ayca, bu ñu noppee ci li nga xam ne moom mooy Sud Quotidien, dañuy dem xool ji Enquête kat yi ca Enquête. Tey ñoom ñu ngi xëy ci li nga xamante ne ni moom mooy pacte bu doy waar.
Ni nga ko waxee noonu la ko dala fësee, moo di daal ay xaatim yu bari te wuute, bopp yu bari te wuute, parti yu bari te wuute, mouvement yu bari te wuute. Li ni mel daal dina koo sàcc ci la nga xamante nii moo di ci xëta bu njëkk, gàll ko ci askanu Sénégal ngi indi leen li nga xam ne moo di ab waxtaan. Khalifa Ababacar Sall, bopp bi ni mel daal bokk na ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo gën a lancé ak taxaw bi nga xam ne jot nañ ko am. Bu fekkee kenn ku nekk ci ñoom taxaw ba nga xamante ni jot nga ko am ci wàllu ab pacte bi ni mel daal dégg, bu fekkente ni jot naa am tamit mën na nekk loo xamante ni daanaka ab jafe-jafe mën na ko jur, ndax doy waar lool la dala def Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, Cheikh Bamba Dièye, ki nga xam ne moo di Malick Gakou, Déthié Fall ak ñeneen ak ñeneen daal, ñoom ñëpp daanañ dal di ba bomboor ngir rek ànd ci li nga xam ne moo di élection locale yi, jàpp ci tam élection législative. Li ni mel nag nekk loo xam ne daanaka mën na indi ay jafe-jafe ci seen ëllëg. La ko waral mooy que ni déggoo bi war seen biir ak ci li nga xam ne moo di biir goxu xaar yi, ndax dana nekk loo xamante ni lu antu lay war a doon. La ca leer ba daal mooy que ne Enquête quotidien jot naa def li nga xam ne moo di ab l'enquête bu yaatoo yaatu ginnaaw li nga xam ne moo ñëwal wàllum lancement bi ci opposition bi. Moom daal la mu jàpp mooy que ni waxtaan bi war a am, bu fekkente ni defuñu ko ci biir néeg, bu ñu ko naree sàllan ñi ci li nga xam ne moo di ci mbedd mi, daana indi ab jafe-jafe. Te lañ ci mën leer ba leer mooy que ni Macky Sall mu ngi yor yottal ngir rek déglu li nga xam ne moo xaar ci bile xaatim ak li nga xam ne moo am ci bile ëngëmlu. La ca leer ba leer daal mooy que ni ab piège bu mat sëkk mu ngi yotandi képp koo xam ne féete nga ci kujje gi, waaye rawatina ku dugg ci li nga xam ne moo di bile kuréel ñu duppee Yewwi Askan Bi, Ahmed.
Ay ca 10 poñ la ñu tënk ci li nga xamante ne ni moom mooy seen booloo boobu di waa Yewwi Askan Wi. L'Observateur borom per bu yaatu ci sëgg ci bu baax a baax.
Ci la dal di xëyee waa indi ci li nga xamante ni moo di ay leeral ci ponk yoo xamante ni am solo la, moo di bëgg-bëgg yi nga xamante ni moo jot a fësu ci wàll wi. Lan moo ko dala sabab? Bokk na ci ne askan bi nga xamante ni moom rek la ñu bëgg a sauver. Beneen ponk bi mooy la ñu jàpp mooy que ni nguuru Macky Sall gi nga xamante ni ci fitna ak li nga xamante ni moo di jaay doole, injustice gu mat sëkk ci la daal di duppee bés bu Yàlla sàkk. Leneen loo xam ne jot na ci am néew ñu daal li nga xam ne moo di seen ab kattan faaw nañu gën a wàññi dooleem ji ñëwal li nga xam ne moo di élection gu xaar di ñu namm, lu ñëwal tamit fa nga xam ne moo di pincum ndaw réew ma, élection législative ba ci élection yi nga xam ne lu ñu namm ci atum 2024. Kun daal li ni mel loolu bokk ci ay 10 ponk yi nga xamante ni jot nañ ko lim, mu di daal li nga xamante ni moo jot a sabab seen réunion ak lépp loo xam ne jot naa am ci wàllu. Kun daal la ñu namm ak la nga xamante ni jot nañ ko yaakaar mooy que ni tembe am na loo xam ne jot naa juddu niki démb bañ a daal di lancé coalition bi ni mel di Yewwi Askan Bi. Waaye li leer ba daal mooy que ni ëllëg ci biir mën nañoo xaarandi ñeneen ak ñeneen ñu féete ci kujje gi daal di laaleeku ngir rek ñëw lalu ci pajaas bi nga xam ne moo dala namm Yewwi Askan Bi, ab coalition bu yees tàq, Ahmed.
Justement, ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi moom it xëyee Yewwi Askan Wi di ñu wax ne ñoom ëngëmloo nañ gu am solo ngir jàkkaarloog jàmmaarloo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno.
Yeeweeku la ñu daal di def mbàbbandoor ngir rek daal di jëm ci atum 2022. Li ni mel nekkagul loo xamante ni lu antu la, ba tax na ñenn ñi nga xam ne bokk nañ ci ñoom ñaari nopp yi taxee ba ne keppaaral ci geneen wet gi. Kenn ku ci nekk daal waxtaan ba nga xam ne jot naa dugg seen diggante, kopparte yi ni mel dala wàcci. Koppate bi nga xam ne bu Ousmane Sonko la, koppate ki nga xam ne moo di Khalifa Sall, daal dañoo def këppër ngir rek indi li nga xamante ni moo di ab déggoo wala booloo bi nga xamante ni moo dala am ci wenn mu di Yewwi Askan bi nga xam ne jot naa taxaw. Machine bi ni mel laa nekk na loo xam ne na daal di rek basculer wala sax nag daal butéel li nga xamante ni moo bokkale ci wàllum Benno. Waaye tam local yi nga xam ne jot nañ ko namm, li nga xamante ni moo jëm ci wàllum signature yi jëla am. Loolu yëpp di ay ponk yu bari te wuute yi nga xam ne Vox Populi jot naa jàpp ni li ni mel ab réussite gu mat sëkk mën na ci am, waaye lépp moo ngi nekk ci avantage ñuy féete ci ku jigi, rawatina élection 2022, Ahmed.
Ayca, bu ñu noppee ci li nga xam ne moom mooy Vox Populi, dañuy dem xool ji Walf Quotidien mi ci fël feneen, Babacar.
Dafa mu daal di fël, daal dina ci bokk ne waxtaan bi nga xamante ni moo waroon a mën a am te mu mujj rek nekk li nga xam ne moo di ab xaajaloo. Donc li ni mel nag mën naa nekk ab jàmmarloo. Élection locale yi ñu namm ci atum 2022, opposition bu Sénégal ak ñëpp ñoo xamante ni nekkee nañ ci li nga xam ne mooy taxawleen boobule fas yéene daal di jàmmarloo ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Moo tax mu dala jàpp ni Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall ñoo di ñaar ñi nga xamante ni ñoo dala lancé li nga xam ne moo di Yewwi Askan Bi. Li ni mel nag taxawleen boobule lan lañ ci jot a namm moo daa gën a sàmmarloo ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Leneen loo xam ne jot na ci amu di yeneen coalition yoo xam ne jot naa juddu, bokk na ci CRD ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom tamit dañoo fas yéene daal di am, mu di Abdoul Mbaye ak ñeneen ñoo xam ne ñoo nekkee ci li nga xam ne moo di jot na. La leer bale daal mooy que ne taxawaay bi nga xamante ni fu mu toll ni moo dala fës ci wàllu wi ni mel mooy que ne daal bëgg-bëgg bi leen kese la, mooy booloo ngi rek daaneel ki nga xam ne moo di nguurug Macky Sall, Ahmed.
Ayca Babacar, dañuy dem xool ji li nga xam ne moom mooy tàggat yaram, commencé ko ak Stade yéenekaay.
Stade Quotidien mu dala wàcc ci benn ponk boo xam ne bu am solo la ak jëmm joo xam ne ku am solo la ci équipe nationale bu Sénégal, mu di ki nga xamante.
Ni moo di Sadio Mané nekk dépendance ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal, taxawal bi nga xam ne jot na ko am ñetti jongante, ñetti lakk caax. Li ni mel nekk loo xam lu am solo suñu taxawaay, waaye rawatina li nga xamante ni moo ñeewal suñu wàllum qualification. Keneen koo xam ne tam taxawal dina am solo lool ci suñu wàllum qualification bala nga xam ne moo ñekkal suñu wàllum jongante, mu di ki nga xamante ni moo di Idrissa Gana Gueye. Militaire am daal fu mu toll nii tembe lañ ko mën a woowee, lenn kese la, moo di daal li nga xamante ni moo di admettre ci absence ki nga xamante ni moo di Nampalys Mendy. Taxawalin bi ni mel nag nekk loo xamante ni mu mel ni ab réussite bu am solo tukkee ci li nga xamante ni daanaka moo dal am. Keneen koo xam ne moom tam daal di am taxawalin bu am solo moo di ki nga xam ne moo di Silmani fële nga xam ne moo di ci diwaanu Algérie. Ñeenti lakk ceex daal la jot a amal ci li nga xam ne moo di ab jogante niki démb, yóbbu bi nga xam ne moo di Algérie 8 bal ci dara, moom rek la dal rinkum équipe bi nga xam ne moo di Djibouti, Ahmed.
Ayca bon, balaa ngay daaneel, ñu dem xool ji li gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay bi di Stade yéenekaay.
Stade Quotidien daal di ci bokk sunu lambu, ab rinkum moo war a dox ci diggante wala sax nag mujjee antu wala antogul. La ca leer ba daa mooy kani défi bi nga xamante ni Gris 2 daal dina koo tak ci nga xam ne moo di Lac 2. Ñaari 2 yi daal fu mu toll nii lenn kese la ñu bëgg daal di laal nañ ci seen biir, waaye la ci am ba am daal mooy que ni Gris 2 moom yëkkati na ay kàddu mi yëkki ko teg ko ci xëtu yéenekaay bi nga xam ne moo di sunu lamb. Maanaam nee na daal dina daal di attaqué koñe gagné ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers 2. Lépp loo xam ne tam jot na ko fësal mooy que ne ànd na te pare na lépp loo xam ne moo ñeewal ab tournoi boo xam ne fas nii ne daal di ko namm, boole ci ak ki nga xamante ni moo di Yékini Junior, Sa Thiès ak ki nga xam ne moo di Garga. La ca leer ba daal mooy que ne boo moytuwul jëmm ji nga xamante ni pare na ci ay rinkum yi bari te wute ak adversaire am, lépp daana mujj antu su fekkee arbitre ba dadal naa joxe jaxam. Lii moo gën a fës ci xëtu yéenekaay, Ahmed.
Jërëjëf Baye Bokar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dama lay bàyyi rek nga daal di dem bër tuuti noppalu, ñu jël gan gi, monsieur Ousseynou Ly moom la ñuy dalal, nekk ki nga xamante ni moom mooy secrétaire général Pastef fële ca Médina. Ca kanam tuuti nag nga ñëw ànd ak ñun ci li nga xam ne moom mooy rinkum yi. Ma joxe nag xibaar bu neex boo xam ne Seneweb, le groupe Seneweb moom moo ko jagleel ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ay ñu koy liir wala ñu koy déglu, ñu koy liir, nuñ koy waxee ci olof yi?
Lecteur.
Lecteur, lecteur olof la, d'accord.
Ñu koy jàng.
Ok, d'accord, ñu koy jàng.
Ñu koy jàng. Lu simple rek.
C'est que da ngeen a déggul làkk bi rek, du ngeen wax ne xamoo leen ko rek.
Ah, ñu koy jàng wala ñu koy nafar.
Ok, lecteur benn baat la.
Lecteur tubaab.
Waaw, moo tax ca wolof ba benn baat la war a nekk.
Loolu la war a nekk.
Waaw, moom laa xamul, moo tax ma doon laajte.
Am na jàngkat, jàng.
Ah, ok, d'accord, merci beaucoup. Ayca, ñëpp ñoo xamante ne dañuy suivre Seneweb, moo xam lecteurs yi, moo xam internautes yi, moo xam auditeurs yi, moo xam téléspectateurs yi, am na promo bu am solo ñu tuddee ko Mbégte Màggal. Service commercial ngeen ciy àndal chaque jour ay xéewal yoo xamante ni yu mucc ay. Yéen ñi nga xam ne aussi ay annonceur ngeen, man ngeen déglu numéro téléphone yi may wax, ngeen jëm jokkoo ak waa service commercial ci 77 869 76 76, 77 869 76 76. Ca kanam tuuti ki nga xam ne moom mooy Laye Fall dina ko gën a affiché, ngeen gën ko mën a jël, ou 76 699 16 76 699 16. Mbégte màggal gi, Seneweb ngeen ciy àndal ak ay plateau yu doy waar, ay xibaar yu doy waar, ay événement yu mucc ayib ak lépp loo xamante ne nii ñeel na yoonu mouridisme. Dinañ ci àndaat ànd ak yéen depuis bu premier safar tero ba li nga xam ne moom mooy 18 safar, incha Allah, fii ci Ndakaaru ak fële nga xamante ne ni moom mooy Touba ak gox-goxaan ya ko wër ak dëkk yu sell yi. Madame Rose, Tata Rose, tey de moom lecteur nga moom.
Damaa gëj a lire sax man.
Gis naa ne foog nga journal bi.
Subaa xëy na ma jël bi nga fay bindaal.
Ko foog nga journal bi de, war a waaj benn soin rek laa jël. Dégg naa mos nañ laa jàppee mbiri yàmba, mu ne ko ay tuumal woon ndax benn soin rek laa jël, benn soin kay. Loolu Tunkara la woon di émission Tunkara la di. Parce que déggoon naa ay jamono mos nañ laa jàpp ndax yàmba, mu ne ko loolu moom du dëgg ndax benn soin rek la woon.
Léegi moom daa xeeb benn bi mu yor.
Waaw, benn soin.
Wax na dëgg.
Ayca, maa ngi jaajëfal sama gars yi nga xam ne actuellement ñu ngi ñuy seetaan un peu partout ci Seneweb TV ak seneweb.com, jàpp Seneweb rajo ci www.seneweb.com. Waa diaspora bi surtout, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd bi. Léegi-léegi ñu dem studio A, fekk fa Mañoon ay dara, bàyyi ko ak ki nga xam ne moom mooy monsieur Ousseynou Ly, ñu amal waxtaan bu am solo. Mañoon.
Mouhamed Ndoye, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xam te ni ñoom nga bokkal plateau bi ak également ñi nga xam te ni ñoo ñuy bàyyi xel à travers suñuy plateforme digitale.